إن الحمد لله القائل في محكم التنزيل: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وأشهد أن لا إله إلا الله هو الأول وهو الآخر وهو الظاهر وهو الباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل في محكم التنزيل: أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. أصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo def déclaration ci Alquran ne am na benn guddi, guddi la boo xam ne xayrun min alfi shahr, moo gën 1000 weer. Ñu ne déclaration bu jógee ci Yàlla amatul werante. Xayrun min alfi shahr, kenn waxu ko, maam yi kenn waxu ko, Yàlla moo ne xayrun min alfi shahr. Nga ne ko lu tax? Mu ne tanazzalul malaayikatu. Nga ne ko malaayika yi daañu, mu ne wàcc bi ak bële duñ benn. Mu ne malaayika yi danañ wàcc. Nga ne ko Yàlla, malaaka yi guddi boobu rek la ñuy wàcc wala dañ daawut wàcc? Ankañ, waaye wàcc yi duñ benn de. Mu ne tanazzalul malaayikatu wa ruuxu. Wa ruuxu mooy Jibril, mooy chef de mission yi ci malaaka yi ànd ak ñoom. Yàlla tudd na ko ngir teral ko. Ñëpp a ngi ñëw, rawatina diw, diwan ci biir, Yàllaa ko seppi. Tanazzalul malaayikatu wa ruuxu, guddi googu Yàlla ne malaaka yëpp danañ wàcc. Yàlla lu ñuy def, dañuy jël nit ñi? Déedéet, dañuy wàcc, wàcc yërmaane. Tanazzalul malaayikatu wa ruuxu. Moo tax xadis bi ne la am na benn heure bu jotee, bu minuit passé, Yàlla dafay yónni ay malaaka ñu wàcc, même bu dul laylatul qadri de, ne ko demal sama jaam yi, koo fekk muy ñaan may ko, koo fekk muy ñaan may ko. Léegi nag mu bëgg laa wax ne rawatina nag, rawatina guddi laylatul qadri, ñoom ñëpp lay wàcce, délégation bi yëpp, malaaka li ma am ci ay malaaka yëpp lay wàcce, waaye nag seen chef mooy nekk Jibril. Tanazzalu malaaka wa ruuxu fiha bi izni rabbihim, ñu jël ordre boo xam ne seen borom lañ ko jëlee, ngir lan? Ngir ñëw indi lépp, min kulli amrin. Léegi nag mu tudd ci li gën a am solo mooy salaamun. Yëpp lay indi, wërsëg dana ñëw, ubbeeku dana ñëw, wér dana ñëw, waaye mu ne salaamun hiya hatta matla al fajr. Ba léegi Alquran di la jàngal, xam nga min kulli amrin la wax, lépp lépp lay ñëw, lépp. Mais lu tax muy ni salaamu? Parce que lépp bu ñëwee te salaam ñëw du baax. Lépp su ñëwee te jàmm amul du baax. Moo tax mu ne salaamun hiya hatta matla al fajri. Am na ñu ko def démb, baax na, sunna la, parce que yonent bi moo ne fii saabiatin tabqa, jumuñ de. Yonent bi mu ne laylatu qadri mën naa ne ci juróom-ñaari fan yi des. Nga ne ak ban? Mu ne fii xaamisatin tabqa, wala bu desee juróomi fan, wala fii saabiatin tabqa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo cité ñetti yooyu. Am sax ñu ne fukki yëpp la ñuy dundal ñoom. Muy guddi goo xam ne Yàlla nee na Alquran ci la wàcc. Waxtaan nañ ci àjjuma bële passé lu bëree bëree bëri. Li ci gën a am solo mooy Alquran di la jàngal ne la salaamun, bàyyi sa xel ci salaamun.
Ci suratul qadri salaamun. Moo tax mag ñi ne na inna anzalna fi laylatil qadri, même boo yéegee oto jàng ko juróom-ñaari yoon, Yàlla dimbale la. Mag ñi dañ koy léemoo, ne nañ boo yéegee oto foo mën a jëm nga jàng ko juróom-ñaari yoon, Yàlla muccal la. Ñu ne bu dee avion nga jàng ko 40 fois. Xam-xam la. Gëm nañ alquran ñun, gëm nañ ne barke la, gëm nañ ne léppañ ci, parce que Yàlla mu ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahma. Ci biir alquran am na ci lu leen di fekk, am na ci lu leen di may yërmande. Kon loolu mooy laylatul qadri. Ñu taxaw tey ci ñetti mbir yoo xam mi ngi suñ kanam. Yonent bi mu ne li ne ci kanam nit ñi wax ceeg ñoom mooy lan? Nga ne ko dinañ def laylatul qadri. Buñ fa jógee am na leen lu ñuy waajal, mooy zakatul fitri. Après mu ne ñu julli. Mu ne zakatul fitri mooy mudam koor. Ci li gën a baat bi gën a nit ñi gën a xam mooy mudam koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nit bu jaamoo Yàlla ba pare ci weeru koor bañ war koo fay, bu ñëwee ci comptable bi dañ koy laaj benn ticket, ticket pour ñu mën koo fay. Mu ne yonent mu ne ticket boobu mooy mudam koor. Il faut nga indi ko, sinon duñ la mën a fay. Ñëw nga sax ba ci ko, ñëw nga ba taxaw, mais amoo ticket. Il faut nga indi ticket bi, présenté ko, ñu fay la. Moo tax sallallahu alayhi wasallam mu ne léegi nag liñ la war a jox ci ay point, Yàlla mu ne dañ koy aj diggante asamaan ak suuf tant que indiwoo ticket bi, tant que joxe woo mu dem koor, tant que joxe woo mu dem koor. Ñu ne mu dem koor moom war na la yow, waajib la. Waajib mooy loo xam ne farata la ci Malik, ci ngiram Malik. Mu dem koor waajib la, farata la, war na la yow ak képp koo xam ne sa responsabilité la nekk. Sa yaay la yaa koy dundal, sa papa la yaa ko yore, sa jabar la yaa ko yore, sa mbindaan la, sa surga la, ak képp koo xam ne dundam yow la war. Léegoo-léeg nga defal ko sa papa, léegoo-léeg sa papa defal la ko. Su fekkee ne paa bi nag ay doomam moo leen féetee, moo leen man di leen dundal ak i jabaram, moom la war. Boo amee jaam te bëriwut, boobu la yow la war. Point bi, problème bi fan la ne nu ñu koy génnee? Xam nga jamono bi sallallahu alayhi wasallam xaalis yi amutoon, weccee moo amoon, weccee joxe dugub ñu jox la tàndarma, joxe tàndarma ñu jox la mboq. Moo tax hadis bi ne la li gën a bëri ci nit ñi li ñuy dundee, li gën a bëri ci nit ñi li ñuy dundee, ndax jamono bi loolu moo am, jamono boobu loolu moo am. Ci ngiru Maalik sax ne la mën nañ ko génne xaalis. Borom xam-xam yi ëpp na xaalis moo gën, parce que lan lañ jublu ci muram koor? Lan lañ ci jublu? Lan moo tax muram koor tax? Lan moo tax? Yonent mu ne li tax mooy bëgguñ pauvre bi sentir ñàkk ci bési fête, bési contentement la. Ñi am waru ñëw riche di lekk di naan, pauvre yi duñ lekk di naan. Lii rek li moo tax de dañoo bëgg bési fête bi pauvre bi bañ a sentir ni moom pauvre la. Léegi koo jox ceeb dana ko lekk bés boobu, dugub lu ñu koy doyee. Xaalis bi moo gën ci jamono jii. Waxuñ la tin comme gars yi li ngay waxal nii ci télé yi, non non non, 2 kilo, non non non. Dafa bëgg junj ne la, xam nga jàngoon ko ci xadis bële passé, maanaam fu ñu la waxee zakat rek ëppal yàqu ko. Xam nga julli dañ ko tënk, waxuñ la tisbaar ñeenti rakk la nga def six rakk, non non non, bokkut ak zakat. Ci zakat rek la la islam wax ne la maa ngi xaar kem ni la Yàlla maye, maa ngi xaar comme ni la Yàlla maye. Am na ku calcul alalam, lii laa war a génnee, mu ne mën naa lu ëpp lool, ñu ne ko defal, defal. Am na koo xam ne 2 kiloom, waxuma Yàlla du ko nangu de, waaye ak jëppi ko, ak jëppi ko. Ñu ne kem ni la Yàlla maye noonu nga war a dundalee pour nga màggal sa bopp, màggali la Yàlla jox, màggal sa bopp, màggali la Yàlla jox. Mais bu fekkee ñëpp benn lañ keñ, ñëpp mën nañoo nekk benn, wala kulin darajaat. Yàlla ne na gënal laa leen ba ci wërsëg yi sax. Yow Yàlla teg la première classe, nga dem deuxième classe, Yàlla la toogal foofu. Moo tax ñu la même zakat, même sarax boo ko lekkee te bokkoo ci, Yàlla boole la ci ñuy laaj, parce que innama sadaqaatu lil fuqaraa la Yàlla wax, yow bokkoo ci, wal masakin bokkoo ci, waaye bëggee moo tax nga jël ko. Azaka bi Yàlla moo lim ñu ko war a jël, yow bokkoo ci, loo koy jëlee? Bokkoo ci, yow am nga, doo miskin, doo faqir.
Nga encaissé ko. Kon faqiir ak miskin mi ngi jël. Moo tax ñu ne bu ñu la waxee ne saa bu ko arab waxee benn affaire bu ñu doon nattee la, ñu ne xayma nañ ko ci 2 kilo wala 2 kilo ak genn wàll. Ñu ne bu dee xaalis la, mën ngaa seet li gën a cher ci kilo 500 nga joxe ko muy 1000 francs. Mais yow boo mënee jox personne bu nekk 5000, say famille jox leen ñu ñàkk. Soo ko mayee, su fekkee nag Yàlla mën loo wula ko, même boo xoolee kilo 250 muy 500 nga joxe ko, sa doole foofu la toll. Waaye li Yàlla jublu ci zakatul fitri mooy ñi am dimbale ñi amut, ba bu ñu sentir ñàkk ci bési fet. Xaalis moo gën, xaalis boo ko joxee nit, xaalis rek mooy li nga xam ne moom mën lépp. Moo tax hadis bi ne la li ëpp ci li waa dëkk bi di dundee, li ëpp ci li waa dëkk bi di dundee, te loolu xaalis la. Jamono yonent bi nag du xaalis, da ngay ñëw indi mboq ñu jox la tàndarma, nga indi zabib ñu jox la, mais nag xaalis mooy li nga xam ne mën na lépp. Zakatul fitri Yàlla ñu ngi ciy wax ak mooy ñu am ñi, ne leen bu leen xool ñi ñàkk ñi ñuy sentir ñàkk ci bésu feet. Ñu ne zakatul fitri boobu ko amut, déglul yonent boo wax de, mu ne ko amut suñ jullee ba pare rek wàcc na la, mais ki am non non jamais da koy topp. Kon xam nga ba léegi yonent mi ngi leeral li ci bëgg a wax, mu ne ki am, ki ñàkk, ki nga xam ne amul moom buñ jullee ba pare rek fekk joxe ko ko, mu ne Yàlla nee na wàccee naa la ko, waaye ki amul Yàlla da koy poñe ne ko yow du ma la bàyyi de, parce que am nga ko, am nga ko, du la wat mu joxe ko. Moo tax zakatul fitri boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na mooy ñëw laabal, laabal, nettoyer erreur yi nga xam ne nekkoon na ci koor gi, parce que doomu aadama doomu aadama kese. Xam nga jàngoon nañ ne or bi ñetti façon or moo am. Am na koo xam ne bàyyi na lekk, bàyyi na naan, bàyyi na yu xaraam yi, yaa ngi dégg. Am na koo xam ne bàyyi na yooyu yëpp, mais des na, des na leen ay xalaatam ak i cëram ak yoo xam ne mënu ko contrôler. Ñu ne ba léegi kooku xaasa la. Am na xaasatil xaasa, mooy koo xam ne xalaatu dara lu may Yàlla, xalaatu dara, xalaatu dara. Am na koo xam ne bàyyi na lekk, bàyyi naan, moom mi ngi xalaat, mi ngi xalaat leneen. Am na koo xam ne moom bàyyi na lekk, bàyyi na naan, xalaatu, waxuma la xalaat leneen, waaye xalaatu dara lu dul Yàlla. Kooku mooy xaasatil xaasa. Mais boo ci mënta agsi nag, erreur mënta ñàkk, doomu aadama day juum. Moo tax mu ne erreur yooyu nag lan moo koy dindi, lan moo koy effacer, lan moo koy nettoyer? Mu ne zakatul fitri. Kon lu am solo la, nañ ko bàyyi xel. Lu ci topp mu ne bu ngeen joxee zakatul fitri ngeen julli. Mais julli bi ngeen doo ñëw ba ci jour julli bi ngay wax waa ji li mu war a def, déedéet. Dañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci or bi ñu sib. Il faut attention, or bi ñu sib mooy nga or bi gën a boo ko dafa xaraam sax, dafa xaraam, mooy nga or bés boo xam ne bés julli la. Moo tax uute yi gars yi def ci julli lu garaaw la, lu garaaw la, parce que bés boo xam ne dafa xaraama or, li ko mën a def mooy ñaari julli am, kii ne maa ne ci dëgg, kii ne maa ne ci dëgg, xamoo yow nga or. Moo tax yonent bi de suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen ko gisee or leen, bu ngeen ko gisee ori leen. Islam dafa bëgg defandoor, defandoor mooy ëpp tuyaaba mbooloo mi. Moo tax suñ kilifa yi war nañoo jàppale, dimbali ñu, ñu orandoor di orindoor, moo ëpp tuyaaba, puissance bi ci lay gën a yóbbu, Yàlla ci lay gën a kontaan, parce que bési feet bi or ko dafa xaram. Nit nag mën na ko or ci ñàkk a xam. Dañ ne la diine ji mbiri or ak or yi, imaam bi rek mooy jël responsabilité. Ki nga ko dénk bu ne ori leen rek ori leen, yow ci responsabilité am nga dugg yow. Dañ ko organiser, bu ne ori leen rek ori leen. Moo tax julli bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la bési korité daawul génn moom, bàyyi sa xel, yonent bi daawul génn lu may dafay lekk ñetti tàndarma. Lu tax? Parce que day bañ mu niroo koor. Waxuñ la nga xëy rek sol yére dem, non, boo xëyee rek da ngay dog. Bési korité boo xëyee da ngay dog pour mu bañ a niroog yeneen bési, parce que dañoo bëgg nga tàkkale bési feet bi ak lu du feet. Bala ngaa julli da ngay lekk dara ci tàndarma, sunna la. Kay lekk ñetti tàndarma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan lekk mu tóol benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar.
Sunna la, sunna la. Aussi bokk na ci sunna yi pour nga préparer ko mooy sol lu bees soo ko mënee. Waxuñ la ko dugal ci ay pexe de, soo ko mënee. Yonent bi nee na kenn du ko bàyyi ngir modeste. Loo modeste modeste, nee na soo ko mënee jëndal yére, jëndalal sa jabar, jëndalal say doom, jëndalal say jànq soo ko mënee. Waxuñ la lu cher bi de, lu bees la nga wax. Boo mënee lu cher tamit nga jënd lu cher, parce que bési taar la ñu wax. Même yonent bi moo lay jàngal ne la boo jaaree yoon bii, booy ñëw jaaral beneen yoon, parce que loolu moo gën a bëri yoon, moo gën a bëri yoon. Aussi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la même jigéen ñi génnul sax, préparé leen, dañoo war a sol, dañoo war a sañse. Bés la boo xam ne sañse ci, julli ci, ñaan ci, day màggal nit. Maanaam am loo xam ne ci secret islam la bokk, day màggal nit. Bu ñu waxee màggal nit, waxuñ la màgg yi, màggal nit ci am amam ak ci léppam ak ci wéram ak ci lépp. Secret islam la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na la fexeel ba loo man ci pare bés boobu, ci contentement, ci def lu baax nga def ko, ndax li ci ne ci ay yoon kenn xamu ni mu toll. Bokk na ci bés boobu pour nga préparer ko, liñ sopp mooy ngeen di wax allahu akbar bi imaam génne jumaa ji ba bi muy ñëwee, ngeen di wax allahu akbar, allahu akbar, di tudd Yàlla, ndax baatab allahu akbar moo féetee kaw tur yëpp. Sooy génn nga wax allahu akbar, bu imaam di ñëwee allahu akbar, ba muy taxawee di julli. Pour nga préparer ko, loolu mooy li nga xam ne mooy sunna bi ci laylatul qadri ak ci zakatul fitri, ci mu dem koor ak ci julli gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne, yonent bi wax na ne bési julli boobu Yàlla dafay feeñ. Nga ne Yàlla bés boobu lay feeñ. Ah, feeñ yi duñ benn, mooy li ma la jàngaloon, feeñaay lan? Bu ñu Yàlla dafay feeñ, nga ne waaw, mais imam, Yàlla daawul feeñ ankeñ, mais feeñ waaye bii ak bële duñ benn de. Moo tax mu ne génnee leen nit ñi, génnee leen góor ñi, jigéen ñi, ndax ñu dajeeg yërmaande Yàlla boobu. Ñi mënta génn, ñi mënta génn waxuñ leen, waaye ñi mën a génn te génnuñ soofal mbir mi, ñoom la xadis bi di waxat. Bés bu am importance la, parce que dañoo bëgg gis mazhar al islam, feeñaay islam. Mu ne moo tax mu ne génne leen xale yi, génne leen jigéen ñi, génne leen ñi mën a génn ñëpp, bu leen ko soofal, liñ ci man def ko, màggal ko. Su ko defee nga dajee ak yërmaane Yàlla, talxaqum rahma, nga dajee ak yërmaane Yàlla. Ya Allah ya rabbi, li nga wax gëm nañ ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ne weeru koor 3 fan kese la, bés boo xam ne yërmaane la, bés boo xam ne njëggal la, bés boo xam ne goreel ci safara la. Kon nag ñu ngi ci troisième jour bi, wa axiru itqu min annaar, fa man zuxziha ani nnaari wa udxila aljannati faqad faaza. Yàlla nee na képp ku ma soril, képp koo xam ne man Yàlla soril naa la safara, dugal aljanna, mu ne texe nga. Fa man zuxziha ani nnaari wa udxila aljanna faqad faaza, axiru itqu min annaar. Mooy 10 fan yi nga xam ne moo mujj, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na xayrul umuuri xawaatimaha, li gën ci mbir yi mooy mujjantel maa bi. Moo tax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu dugaan ci fan yu mujj yi, mu ne chammara, mu wagu, mu wagu, maanaam lu mu daan def ci lu baax mu yokk ko, bu dee julli yi mu yokk ko. Dem na sax ba daan sax ci jumaa ji. Li ñuy wax itikaaf bëriwul ci Sénégal ñu koy def. Itikaaf mooy nga ñëw ci jumaa ji di julli di nangam na dépasse ma sonal nit ñi fi ne, waaye ñu mën dara dañ koy def, nekk ci jumaa ji rek di jaamu Yàlla. Yaa xam da ngay julli, yaa xam da ngay jàkk ay jàng ay rakka, yaa xam da ngay jàng say awraat di ñaan Yàlla rek, mooy yow itikaaf. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbir yëpp ci fin bi rek, finition bi rek, même suñu liggéey yi sax finition bi su baaxul amul njëriñ. Islam lu mu la wax rek, soo ko nattee ci xel rek gis ko. Moo tax mu ne bul tayal, bul ñëw ba ci fin bi nga tayal, yow góorgóorlu, parce que mujjantel maag mu am solo. Xitaamu misk, feema boo xam ne misk lay nekk, Yàlla nañu ko Yàlla may. Kon wa axiru itqu mina naar. Ah, Yàlla nee na mujjantel maag mooy góor ñi safara. Am na ñu ko gëmul nag, safara am na ñu ko gëmul, ndax ñi ragal Yàlla ñu bëri gëmuñ ne safara am na. Yàlla nee na am na te dana am. Nee na ñii danañ ñëw ma dugaleen safara ndax seen jëf, ñii danañ ñëw ma dugaleen aljanna ndax seen jëf. Moo tax nañ musul Yàlla ci safara, lu métti la.
Safara lu métti la. Moo tax yonent mu ne wa axiru wa itqu mina naar, mujjantel ma weeru koor mooy 10 fan yu mujj mooy ma gore la ci safara. Kon Yàlla Yàlla gore ci safara. Ya Allah ya rabbi, yonent bi wax na ne natt al balaawu fi lisaan. Sang bee wax nee na al balaawu fi lisaan, nee na da leen gàng lu baax. Sang bi nee na da leen gàng lu baax, tafaalu bil xayri tajidunahu, da leen gàng lu baax, ma jox leen ko. Yàlla wax ci hadiisul qudsi ne inna Allaha fi zanni al abd, man Yàlla maa ngi ci njortal jaam bi, bu njortee lu baax ma defal ko lu baax, bu njortee safaan ma defal ko lu baax. Kon nañu njort lu baax ci réew mi, nañu njort lu baax ci réew mi. Óolu nañu Yàlla, óolu nañu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, óolu nañu liggéey lu liggéey mag ñu baax ñi, ne jàmm rek moo fi am, rafet nañ njort tamit. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi ci weeru barke, weeru teraanga, weeru yërmaane, weeru jéggal, weeru gore ci safara. Ñu ngi tàllal suñu loxo di la ñaan Yàlla boo ñu gàccal, Yàlla boo ñu teg loo xam ne attanuñ ko la, Yàlla boo ñu teg loo xam ne attanuñ ko. Waxkat yi bëri nañ, waaye Yàlla ya rabbi, kuy wax lu baax Yàlla nga ubbi xelam, Yàlla nga ubbi làmmiñam, Yàlla nga ko leeral. Kuy wax safaan bi, Yàlla ya rabbi, ahbishu habisa manzili, Yàlla nga ko tëj këram. Ya Allah ya rabbi, ku ñuy tiital, képp ku ñuy tiital suñu réew mii, Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay kalaame ak moom, Yàlla mu ci tëjal làmmiñam. Assemblée bi papa yi kenn moomu ko, ñun Sénégal yépp ñoo ko moom. Sénégalais yi wax la leen, demal nga wax problème réew mi, amoo dara loo di ñu tiital, amoo dara lu may di ñu tiital. Contrat boo xam ne yéen a ko signé yéen ñaar ak sénégalais yi, su ñoo nekk ci ñu jox leen chantier baa ngi, liggéey leen, liggéeyu leen chantier bi, bëgg ñu war a ay wax. Magistrat yi ñu ngi leen di jéggalu, armée bi ñu ngi leen di jéggalu, di leen ñaan Yàlla. Seen mat gis nañ ko, ay jàmbaar lañ de, seen mat gis nañ ko, ay jàmbaar lañ. Sénégalais ñu mat lañ, ñu ngi contrôlé, Yàlla Yàlla dimbale leen, ñu ngi góorgóorlu, Yàlla Yàlla dimbale leen. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu leen di xas ñun bokkuñ ci de, dañu leen ñaan Yàlla ngeen am ñooy réew mi di ah ñoo amee jàmm ji, ñu lay sécurité nga taxaw fii ci ensemble di dal. Moo tax borom xam-xam wax na la nga am noon bu jàng moo gën nga am xarit bu jàngut, parce que noonu bu jàng bala moo wax dara da koy calculer, bala mu laa def dara da koy calculer. Mais xarit bu dof bu jàngut mën na di la wax sax di la lor. Déglu wax ji de, arab bi nee na nga am xarit bu xam ne jàngut, nga am noonu bu jàng moo gën, parce que noonu bu jàng li muy def da koy calculer. Est-ce que war naa wax lii fii, est-ce que war naa def lii fii? Waaye xarit bu jàngut xamut, mën na ñëw sax yaakaar da lay jàppale, fekk mi la yàqal. Réew mi du ay caaxaan, Sénégal du ay caaxaan, nañ ko teg ci yoon, nañ bëggante. Jàmm la ñuy ñaan ci réew mi, jàmm la ñuy oote ci réew mi. Gisaguñ lu dal suñu xel la ñun. Chantier bii muy Sénégal lu ñu war a liggéey la, mais yonent bi nee na fekkee amoo kersa waxal lu la neex. Yonent bi nee na iza lam tastahi, boo amul kersa waxal lu la neex. Weeru koor, weeru koor Sénégal ni mu toll, nit ñi teral la, yëkkati la, jël contrat bu toll réew mi jox la, jox leen. Ah, fii rek ngeen di mujjee ñun, kii moo wax lii, kii moo wax lii, mais ni ñun Sénégal yi amul xel ñun, wala ay ñu jàng nekkul suñ biir. Kenn mënuñoo xeexloo, kenn mënuñoo xulooloo. Lu fi xew ñu ngi koy gis, lu ñu fi wax ñu ngi koy dégg, ñu ngi peese. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu may dal ak tey, Yàlla ñu may dégg, ñu mën a comprendre. Yàlla nga may Sénégal yi ñu mën a comprendre, Sénégal yi ñu namu seen xel ñu mën a comprendre lii mooy lan, ñii ñooy ñan, lii mooy lan. Xel, Yàlla mu ne maa ngi wax borom xel yi, maa ngi wax borom xel yi de. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu dimbale, yaakaaruñ kenn, buntu yëpp tëj na lu may sa buntu, Yàlla ñu ubbil. Yàlla ya rabbi, ñu ngi lay ñaan nga doolu ñu sécurité, ñu ngi lay ñaan suñ koom-koom Yàlla nga ko yëkkati. Yàlla ya rabbi, ñu ngi lay ñaan suñ xam-xam Yàlla bu mu des gannaaw. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu musal ci mboolem feebar yi. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu musal ci mboolem feebar yi. Yàlla ya rabbi, yaay faj, yaay docteur, yaay hôpital, Yàlla ñu musal ci mboolem feebar yi ci sa coobare. Yàlla ñu dégg jàmm, Yàlla ñu gis jàmm, Yàlla ñu wax jàmm, Yàlla ñu may juboo ak déggoo. Yàlla ya rabbi, seytaane dugg na fu mu xajul, Yàlla nga ko dàq. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu may wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu def ñuy dajee ixwaanan ala sururi mutaqabilin.
Juboo moo gën ci ñun, moo gën ci ñëpp. Yàlla ko Yàlla def. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu may xol yoo xam ne xol yu mën a muñ la. Wa saabirina fil basaay wa daraay, yaa ko may ñun ci, Yàlla ñu ko Yàlla may bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ñu Yàlla nangu suñ koor, Yàlla ñu Yàlla may ñu dajeeg Laylatul Qadri, li ci Yàlla digle ci lu baax, xayru min alfi shahr, Yàlla ñu ko Yàlla may bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla yombal yëpp. Wax nañu àjjuma nangu Yàlla su fi imaam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu, Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم يسر أمورنا. اللهم لا تجعلنا في هذا اليوم الكريم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عسيرا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك والعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.